Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 13 ci weeru rabihul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru octobre ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi, noo ngi muslu ci Yàlla ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbbu. Naudu billahi min alfitani ma dahara minha wa ma batan. Naudu billahi min alfitani ma dahara minha wa ma batan. Xadisu bis bi jëlef na ci Imran Ibnu Xusayn, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina nekk ci xeet wi ay jum yu jóge ci asamaan di daanu ci ak wàll ci suuf si, ak soppiku melo yi ak ay jam. Am ku ko laaj ci jullit ñi ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, loolu kañ lay am? Yonent bi ne ko: bu waykat yi bëree akum tëgg ak naan sàngara. Xadis bi at-Tirmisi soloo na ko. An Imran Ibnu Xusayn anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: fi hadihi al ummati xasfun wa masxun wa gadfun. Fa qaala rajulun min almuslimin: ya rasulallah, wa mata dalik? Qaal: ida daharat alqiyaanu walmaazifu wa suribat alxumuur. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu naata bi 5 waxtu yu tegal 43 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 21 simili, timis 6 waxtu yu tegal 52 simili, gee 8 waxtu yu tegal 3 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 58 simili, di so 6 waxtu yu tegal 48 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.